Salaamaaleykum waa Sénégal, maa leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant. Waa tey nag dama am lu ma metti, lu may jooy di ko kaas ci Sénégal, rawatina ci hôpitaux yi, hôpital yëpp, ci hôpital yi, waaw. Parce que le 27 bi passé, le 27 octobre bi passé, dimanche, suma seex dafa def accident croisement Kër Massar ci Njaga Njaay. Benn camion militaire moo leen mbëkk. Moom Yàlla def mu jëlee ci fracture ñaari tànk yi, waaw, mu damm metti sax, boole ci tànk yi xotteeku. Kon loolu metti na. Ambulance nag biñ ñëwee, ñu jël corps bi, daanaka ay 18 heures lañu yàpp corps bi ci oto bi, jubali hôpital yi. Biñ demee ci CTO lañ njëkkee. Biñ demee CTO, waa CTO xool ko, ñu ni jël ay carton bandu, defar tànk yi, bandu ko, yabal leen principal. Ñu dem principal. Bi ñu demee principal, ñu ñëw, ñu ne amuñu place. Ñu ne amuñu place. Biñ ne amuñu place, ñu nekk fa jàppal bàyyil. Médecin bi ki ñu wax ni moom monté ci guddi gi mi ngi urgence. Ñu ne ñu dañu dugg urgence. Ñu dugg urgence, waaji nañu xaar leen chef bi ñëw. Bu chef bi waxee ñu jël ko rek, ñu jël ko. Suma benn mag woote foofu. Bi sama mag bi di woote nag, nanguwuñ ko jël. Bi mu wootee laajte benn médecin, mu ne ñu laajte leen diw. Ñu ñëw laajte, xaw ma nan Jóob daal, ñu ne ñu nekku fi. Mu woowaat ñu téléphone, ñu ne ko ah, kooku nee nañ nekku fi. Moom tamit xaw ma kan la woo noonu ba ñu jox ko tur, mu woowaat ñu, jox ñu tur bi. Biñ ñëwee laajte tur boobu, waaj nañu maay nii. Ñu ne ko diw moo ñu boole yow, rakkam moo def soog bi pour ngeen jël. Waaj nañu waa chef bi moo ngi ne moom su waxee rek ñu jël ko. Ñu ñëw ni chef yaay diw, mu ni waa maay diw. Ñu ne ko waa ñun de dañu indi fii benn kii bu def soog. Mu ne ñu waaw, mais place amul. Sama yaay daan ne ko ah sëñ bi, tee nga maa dimbali rek nga jël ko, sama doom la, sonn na. Mu daan ne ko mère, fii ñi fi ñëw ñëpp a sonn. Sama yaay ne ko waa xam naa loolu, waaye danga may dimbali rek, kee dafa sonn, kaay nga xool ko, dimbali ma rek, sarax ma ngir Yàlla laa war a suul. Sama yaay katamu ko jàpp tànk yi. Man tamit sama xol jeex na, te suma yaay mag la, yërëm naa ko, mais tamit yërëm naa sama seex bi toog ci ambulance bi depuis 18 heures ba 21 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures presque, médecin xoolu ko, laalu ko. Ñu wax waa ji ne du ko jël. Ma ne ko waa mais grand, mën naa laa ñaan benn affaire? Fekk booba man li ma ko bëggoon wax mooy que ni xoolal noo ko dimbalee pour douleur bi mën a wàññeeku. Waa ji ne ma man daal je n'ai rien à dire avec toi. Ma ne ko sëñ bi, looy wax nii? Mu ne man aw ma dara lu may wax ak yow, li may wax wax naa ko ba pare. Ma ne ko waa mais nga déglu ma, nga déglu ma tuuti, xamoo lu ma lay doyee de, xamoo lu ma la bëgg a wax. Mu ne man daal wax naa li ma lay wax, wax naa li ma lay, aw ma dara lu may wax ak yow. Ma ne ko nag mais sëñ bi, yow da nga war a xam ne yow fii tegoo fi sa bopp, yow fii dañ la fi teg pour ngay faj doomu aadama yi. Chaque fin du mois dañ lay fay xaalis bu weex tàll. Mayewoo li ngay faj du gratuit, li ngay liggéey fi du gratuit. Kii da nga ko war a faj, yow da nga war a wax ak man par force. Mu ne ma non, du ma wax ak yow, aw ma lu may wax ak yow. Man nar a xeex ak moom foofu. Suma yaay téye ma, woo suma copain yi ma àndaloon, ñu jàpp ma, génnee ma ci biti. Ma génn toog, ñu defal ma, ma ñëw xool solution. Met sapeur bi ci boppam moo ñu ne da ngeen di jéem a xool benn clinique privée yi ngeen ñu yóbbu ko fa. Sama benn copain taal otoom, ñu yéeg ci dem benn clinique privée bu nekk foofu biir Dakar, xaw ma clinique Madeleine la, tur bi laa jàppul quoi. Ñu ne ñu bu ngeen amee 1 million daal ñu laal ko.
Suma copain bi ne ma waa mais mën naa teg 250 000 ci taabal ji. Waa ji nañu non, il faut 1 million. Te wax dëgg fa Yàlla, man mii seexam, man yor ma 1 million, suma benn rakk yorul 1 million. Waaw, gannaaw Yàlla, suñu liggéey ga yaakaaruñ keneen ku dul Yàlla. Waaw, ci loolu ñu dellusiwaat Principal. Ba léegi médecin yi nanguñ ko laal. Ñu ne ñu dem leen Dantec. Ñu dem Dantec, waa Dantec ni ñoom seen urgence dañ koy defaraat, dafa am ay panne, dañuy def ay réglage, dañuy defaraat yooyu. Daal di jël benn piqûre morphine xaw ma daal lañ ko defal ci butéel yi, bàyyiwaat ñu. Ñu ne ñu dem leen Fann. Ñu dem Fann tamit, la femme tamit Fann nañu la même chose. Par la suite lañ dem fële gendarmerie xaw ma fan daal, ñu yabal ñu kii, non, police centrale lañ dem, ñu yabal ñu benn gendarmerie bu nekk foofu ci ginnaaw, xaw ma conk la xaw ma. Biñ demee waaj ñu fekk ñu kenn conk, benn waay dong lañ fekk. Waaj nañu woote, ñu ne ñu léegi dangeen dem bu Kër Massar. Bi ñu retourné di dem Kër Massar, ci autoroute à péage bi lañ jaar ak ambulance bi. Foofu daal la sama seex wàccee liggéey, ci la gaañu, ci autoroute à péage bi la gaañoo. Sapeur yi nag def nañ seen kéemtalaay kattan pour sauver ko, mais Yàlla nanguwul, Yàlla nanguwul. Mu nekk nag loo nga xamante ni metti na ma trop, metti na ma trop, parce que dama ne woon damay def plainte, dama ne woon damay def plainte. Waaw, dama ni damay plainte, surtout ma Principal, parce que médecin boobu li muy jaay nekkul quoi, nekkul, amul. Moom du boppam moo ko fi, du nguuraam moo ko fi teg, ndax am na ñu ko ëpp ay diplôme fii ci Sénégal te liggéeyuñ. Kon moom suñ ko jëlee muy liggéey, dafa war a respecter doomu aadama yi. Waaw, dafa war a respecter doomu aadama yi, parce que kooku respecté wul doomu aadama, kooku warul doon médecin, waruñu ko jël ci benn hôpital, ndax ku nanguwul faj malade, kooku yow waruñu la jël ngay liggéey, ndax doo nit. Ndax nit du seetaan doomu moroomu doomu aadamaam, moroomu jullitam muy faatu noonu. Chrétiens yi sax dañuy dimbalante, tubaab yi sax gëmuñu Yàlla, gëmuñu yoon, mais dañuy dimbalante te dañoo fonk doomu aadama. Mais kon pourquoi pas Sénégal nit ñoom respecté wuñ doomu aadama? Lan moo waral loolu? Lan moo waral loolu? Bu fekkee suñu gouvernement yi ñoom ay yaafus la, nan ñu ko wax, nan ñu ko wax. Macky Sall, bu fekkee réew bi nii lay doxee, mu wax nu. Bu fekkee askan wi ñoo ko fi tax a toog, askan wi lay xeexal, kon na wax ci lii. Médecin yi nii nang bañ a faj doomu aadama yi, nañ ci wax. Bu fekkee moom il est le père de la nation, bu fekkee dëgg la, na ci wax. Man voteelu ma Macky Sall, mais tamit mënuma ko bañ, suma président la. Mais dama ne bu fekkee moom réewam nii lay doxee, moom na nañu abal bu mu doon président, parce que ay médecins yoo xam ne kenn nangu cee def sa liggéey amul fenn, Sénégal rek la am. Dañ koy wax te dee. Lii dafa neexul, dafa metti. Bu doon doomu Macky Sall la dal wala jarbaatam, dañ koy faj, dañ koy faj. Sénégal nañ xoolaat li ñuy def bu baax, dañ ko xoolaat. Man nag dinaa def sama plainte, dinaa def sama plainte. Waaw, lu ma yoon may ma jël, bu fekkee sax Sénégal am na yoon. Waaw, dinaa def sama plainte, parce que tam première fautif militaire yi waruñoo mbëkk Njaga Njaay bu doy noonu, mu am ay blessé, ay mort, ñu bàyyi leen noonu. Autant que pourquoi pas ñoom boolewuñ leen ak ku ci ne, ñu boole la ak benn militaire mu yóbbu la benn hôpital, bu demee ñu mën laa jël par force. Loolu tamit lu jar a wax la, loolu lu jar a wax la. Du hôpitaux yi rek, mais ñi def soog bi seen bopp, ñoom seen bopp am nañ ci part de responsabilité, am nañ ci part de responsabilité. Waaw, parce que li neexul, un jeune boo nga xamante ni mi ngi gagné life am honnêtement, sàccul, agressé wul. Waaw, day xëy dem daani dooleem, di ci dimbali yaayam, di ci dimbali ay rakkam ak i njabootam. Mu xëy un bon jour def soog, benn hôpital nangu ko jël. Mais lan la? Wala bu fekkee dañoo bëgg, dañ ko jàppee bëgg a def sacrifice, non, bu boobaa dama leen di tam ay dëmm. Waaw, dama leen di tam dëmm. Waaw, te li may wax man ragal moo ko te du ma ci tiit. Waaw, gannaaw Yàlla yaakaaruma kenn ku dul Serigne Touba. Waaw, li may wax nii nag daf ma metti, moo tax ma koy wax, dama koy kaas.
Daf ma metti, dama koy wax, te kum daloon tamit danga dalay metti, parce que suma seex la, 39 ans maa ngi moom ñu koy nekk ca live bi. Lu ne ma koy def mu ma ciy génnee, lu ne mu koy def ma ko ciy génnee. Kon tey bu xëyee tey def benn choc hôpital, benn hôpital nangu ko jël, ça me fait mal, daf may metti, daf may metti. Képp ku seetaan audio bii nag wala nga dégg ko vidéo bi nga seetaan ko, bu fekkee yaakaar nga ni man nekkuma ci dëgg, wax ma. Bu fekkee maa nekk ci dëgg tamit nga wax ma, parce que lii neexul, dafa metti, dafa metti. Xale bu ndaw ñu sacrifier sa life, ah, sàgganee la ba nga dee, ci koo xamante ni fi mu tëdd mi ngi bëgg a dee ak mettit, mais terewul mi ngi naan, mi ngi dëgër, mi ngi naan médecin yi dimbal leen ma, li laa war a suuli ngeen dakk su may tànk, mettit bi arrêté. Kon kooku buñ ko dimbali woon amaana sax mu rëcc, même bu dee dundaat 2 jours sax mu dundaat 2 jours, ñu xam ne hôpitaux yi def nañ seen kéemtalaay kàttan, mais kenn nangu ko cee laal, kenn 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 nangu ko cee laal. Mais dafa metti, c'est vraiment honteux. Barke Sëñ Bamba, metti na, metti na ba ci kanam Yàlla, metti na. Te lii dañ ci war a jóg, lii dañ ci war a jóg, Sénégal dañ ci war a jóg, lii dañ ko war a xeex. Nit ñi, médecins yi dañu war a xam ne teguñu fi seen bopp, teguñu fi seen bopp. Te du hôpital yu ndaw yi rek de, hôpital yëpp la, hôpital yëpp la. Waaw, mus naa for benn taalibe bu def soog ci tali bi, ma yóbbu ko Dominique. Ba ñu demee Dominique, dama ñëw ñu ne ma waa Dominique dañoo grève, parce que boobu man yor ma xaalis bu pour faj taalibe bi. Mais li may wax ni am naa si témoin, am na benn paa boo xamante ni ñoo àndoon, ñoo bokk fi ñuy liggéeyee marché poisson, ñoo àndoon. Taalibe boobu bi ma fëggee bureau bi, ñi ngi ci biir di waxtaan. Bi ma fëggee faale wuñ ma, ma fëgg correctement faale wuñ ma. Mais bi ma xàccee ku dóor ci bunt bi, dañoo jóg ibbu bunt bi. Ma mais man leen yéen, mais kii yéen lan la? Mais yéen neen yaakaar yéen a fi teg seen bopp, mais yéen tegu leen fi seen bopp. Ah waaw, ñu ne ma lan la? Man leen taalibe bi dafa def soog, ma indi ko fii, ñu indi ko fii, ñu ne ma naa ko indi fii pour affaire ndimbal, faj ko, mën ko faj gratuit. Waaj ne ma non, dañoo grève. Ma ne ko day na grève, kon lu ngeen di def fii? Lu ngeen di toog fii di waxtaan? Ñibbi leen seen kër yi, wala ngeen génn ci biti yor ay drapeau, ay kii bande rouge. Waa ji nekk foofu, sama xol jeex. Mujj gi ma génn ak taalibe bi, lam sam poos faj taalibe bi. Mais Sénégal li fi am amul fenn. Fii lii Sénégal fii la am, Sénégal fii la am. Te lu ñu war a kaas la, te nekkul lu ma dund benn yoon, ñaari yoon, dama ko dund, dund ko, dund ko ci hôpital yi. Am na si koo xamante ni su da doon xeex ak suma benn copain, ñu dóor ko, copain bi dóor ko mu toj, ñu yóbbu ko Dominique. Bi ma demee Dominique, bi ma jëndee ticket, mais pansement yi Dominique ñoo ko war a def, mais femme bi daf ma doon jënduloo ay garab yoo nga xamante ne nii naan ma ay 3000 lay jaraki. Bi ma demee ci pharmacie bi, ay 1000 francs lañ may wax la garab gi jar. Barki Seydina Mohamed, te li may wax ragal ma ko. Hôpital Dominique ci boppam laa la wax. Segam hôpital Dominique mooy def loolu, waxantuma la ay principal. Non, hôpital yi li fa am amul fenn, li fa am amul fenn. Te lii dañ ci war a jóg, gouvernement bi dafa te war a jóg jël ci ay matuwaay. Bu fekkee moom nee na askan bi moo ko fi tax a taxaw, moo ko tax a toog fii, dafa war a dimbale askan wi. Ko lii dañ ci war a jóg. Buñ ko bàyyee ni Sénégal du dem, ndaw yeeg ñëpp ay àndandoo dee. Ku amul xaalis donc da ngay dee, ku am xaalis ay dund. Kon dañ ci war a jóg. Lii du yoon, c'est pas normal. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Ku gis vidéo bi nga jottali ko sa moroom. Képp ku ko jottali sa moroom, yàlla na la Yàlla Cheikh Ahmadou Bamba teral ci àdduna ak alaaxira. Barki Serigne Touba.